Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy topp seen YouTube bi tudd Liggéey ak Diine, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di jégalu nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen application yi. Ñu ngi wax ne dañuy souvent recherche turu chaîne bi te duñ ko gis. Xam naa ko ci loolu dal rek, boo ma envoyé message ci numéro bi nga gis, incha Allah, wala bi nga yore, di nga am lien bu soobee Yàlla. Tey nag li ñu war a indi mooy ku doon julli juum, maam ñeenti rakkaa la doon julli. Bi mu amee ñaar, ñu ne ko dangaa waroon a toog foofu taaya, mu daal di juum bëgg a jug. Léegi bi muy jug nag, laata loxoom ak bëti woomam di teqalikook suuf si, xelam dem ci ne warut woon a jug. Kon day kon ne rek toog taaya, daal di jug julli, julle mot, te du war a sujjóot, du war a def dara. Benn ngi noonu. Ñaareel bi nag moom dañ ko waxoon ne boo amee ñaari rakka da ngay toog taaya, mu daal di juum fàtte ko, daal di jug taxaw. Kon toogaay bi mu waroon a toog taaya defu ko. Kon foofu da nga naan ko du dellusiwaat de, da ngay continuer sa julli ba sa julli mot, nga sujjóot xabla salaam. Jàngaloon nañ la xabla salaam, yow mi ñu yàgg topp. Yow mi doogay ñëw nag, ñu ne la woon xabla salaam mooy boo jullee ba desul dara lu dul sëlmal, da ngay taayawaat yeneen ñaari taaya, da ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot laa bëgg a wax, daal di taayawaat comme ni nga taaya woon, daal di sëlmal. Bi ci des nag mooy dafa jug taxaw ba pare daal di dellusiwaat, maanaam jug na taxaw ba ne jonn, ñu ne ko woon da ngay wéy soo paree sujjoot xabla salaam, mu daal di dellusiwaat toogaat. Kon dañ naan ko foofu da ngay sujjoot baada salaam. Li tax mooy jug boobu mu jug toogaat bokkut ci julli gi. Baada salaam nag waxoon nañ la ko, yow mi ñuy doogee dam nag nga xam ne kon baada salaam mooy boo jullee ba julli gi egg nga daal di sëlmal, da ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, jaaraat fa nga jaaroon ca taaya ja, daal di sëlmal. Loolu mooy baada salaam. Nit ki nag bu xësee juum waroon a toog jug taxaw, da ngay gis ne fii ci aada ci réew mooy nit ñi dañ lay wax subhanallah ngir nga dellusiwaat, waaye nag réalité xam-xam bi mooy da ngaa waroon a continuer. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu moo tax xëy na ñu bëgg imaam bi doon ko xam mbirum julli dëgg, waaye it ñi nekk ci ginnaawam tamit xam mbirum julli dëgg. Bi ci topp mooy kii julli juum daal di wal, maam ëf, waxuma mu defe ko ci bakkan nag, waaye mu defe ko ci gémmiñ. Dañ naan bu fekkente ne dafa juum, dafay sujjóot li ñuy tudde baada salaam. Baada moom xëy na leer na sa bopp. Bu fekkente ne moo ko tey, ñu ne julli ga yàqu na, waaye nag loolu bu ko defee ci gémmiñam la. Léegi nag bu fekkente ne daf koo defee ci bakkanam te moo ko tey te mu bari, ñenn ñi dañuy jàpp ne julli ga yàqu na. Li tax loolu mooy dañuy wax ne jëf dañ koy jàppee jëf ju bari ju bokkut ci julli gi, te xam nga ne waxoon nañ la jëf ju bari bu bokkut ci julli gi dafay yàq julli gi. Léegi nag kon foofu la mbir mi di yem tey, incha Allahu taala, balaa ñoo ñëw ci yenn laaj yi nga xam ne laaj nañ ko lu jëm ci njariñu alxuraan. Léegi nag yow donga daara bi nga xam ne jàng nga ca daara ja, nga dégg may wax olof rek te gisoo bayit yi, dama cee jublu rek maam ñi nga xam ne comme seen niveau soriwul ñu mën koo xam mu leer te du jaxasoo seen bopp. Waaye li ëpp ñu ngi koy jëlee ci téere bi ñu tuddee Aljawharun Nafis. Am ku ma wax ne naka la mën a def ba jariñu ci biir Fatiha ci juróom-ñaari aay yooyu, naka la ci mën a jariñoo. Njariñ yi nag bari na, waaye mun naa la cee wax benn rek nga dégg. Boo jëlee li ñuy tuddee valeur numérique ci tur, loolu nag benn nga mënal ko sa bopp wala nga gis ku la ko mënal. Maam valeur numérique noo koy xamee mu leer sa bopp mooy buñ ne woon Muhammadu, xam nga Muhammad boo jëlee valeur numérique bi 92 la. Léegi yow nga jël sa tur mu tolloog lim bi, valeur numérique bi tolloog 92, kon da ngay jël astaghfirullah def ko 100 yoon, daal di julli ci yonent bi, yaa xam bi nga mën, 92 fois. Soo noppee nga jël sa tur bi nga jëlee valeur numérique bi, sa tur li mu doon, bis bu jot balaa ngaa tëdd, boo jullee gee ba noppi ba def say ñaan yi nga waroon def, bala ngaa wax ak kenn, nga dal di jël nga jël Fatiha, mooy aaya bi njëkk, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, nga jàng ko limub sa tur. Loolu boo ko defee ba juróom-ñaari fan yi mot, loolu nee nañ loo ci teg ci aajo ñaan ko Yàlla suñu borom mën na la ko may. Kon Ñu yem fii incha allahu taala, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di leen jéglu bu baax nag. Xam naa dinañ ko continuer di yóbbu Instagram parce que temps bi moo ko motewul woon, loolu moo tax. Waaye ñu ngi leen di jéglu bu baax ci ñi nga xam ne nee nañ recherche nañ chaîne bi te gisuñ ko, waaye ku ci envoyé ci numéro Tigo bi rek di nga jot ci chaîne bi bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.